Thiaroye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, fay nañ la sëriñ. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, sant Yesu Christa, sant suñu waajur, ñaari waajur, ñu ngi nuyu ñëpp ah, di gërëm ñëpp ah. Waaw, ñu jàpp ci combat bi, ñu ngi leen di gërëm.
Tey nga ñëw arène nationale, gëj nga bëre. Tey nga ñëw arène nationale, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, comme yëg mbër rek, yàkkamte jour ba jot rek ñu bëre mu jeex moo gën. Waaw, parce que instant yi moom entraînement dañ cey sonn.
Ñaata séance ngay def par jour?
Non, ñun presque niñ daan def rek lañ yàgg def quoi.
Ku la xool xam ni mooy loolu de, macha Allah.
Non, ñun parce que bu ñu dalee contact dafa yàgg, parce que mbër lamsaar parce que ñoom ñëpp am combat, bu ñu dalee contact dafa yàgg. Moo tax dañoo yàkkamte instant yi mu jeex.
Ngeen waroon bëre bu yàgg.
Waaw.
Covid bi dugg si dëkk.
Waaw, Covid bi, waaw.
Tey ana tey lan la Covid bi wàññi si yéen seen préparation?
Waaw, Covid bi moom daanaka du lépp ñun sax, mais Sénégal ñëpp la wàññi. Sénégal ñëpp la wàññi parce que ñu doo ku nekk ci côté bi nga féetee am na loo ci yëg. Moo tax tamit ñu ngi koy ñaan, ñu ngi ñaan Yàlla Covid bi jóge fii ah, ñoo àggal suñu activité.
Dafa am yóbbante bi nga xamante ni sa adversaire Marley daf ma ko yóbbante si yow.
Waaw.
Nee na ma Serigne laaj la ma nekkuréel la, est-ce que bu arbitre bi sifflé dina taxaw dëggal boppam?
Non, loolu daa bëgg a xamal lay laaj moom.
Daf ma laaj, question la bu mu la posé.
Non, ba àggee nga waxal ma ko bu jour waa du ma ko waxal mooy def bu jour waa nag nga taxaw rek wala muy xool.
Non, waxal ak moom, mi ngi jàkkaarloo ak yow nii.
Non, jaru ko parce que léegi ñu wàcc, xam naa ci kanam signature.
Direct lay def te mi ngi jàkkaarloo direct bi.
Waaw, parce que loolu la, mais man moom kenn xamee wu ma xaar sax. Man mbër mënu dem kaa mënul ma xaar. Mbar bi ne prix man damay dem chaque jour, mënu ma xaar.
Da ngay yooru.
Yooru? Non, du ma yooru, damay dox si techniquement laay doxee, du ma yooru, lu may dox di yooru.
Mais est-ce que boo doxee tamit doo fekk mar arñe droit bi taxaw di la xaar?
Waaw, mais loolu si dara, lamb la, bëri door lañu wax, bëri door lañu wax. Bu dóoree ñu encaissé, buñ ko dóoree tamit mu encaissé.
Lan moo la gënal si combat boobu, xeex wala bëre?
Man lamb dara gënal ma ci, lu am lu ñëw rek baax na. Lu ñëw rek baax na.
Nga xale bi nga jël.
Waaw, Mar champion la, champion bu mag la, moo tax ma jël ko.
Daa guux mer de.
Ah.
Te nee na si yow la koy fayoo.
Ah, kon combat bi dina neex kon.
Day neex.
Waaw, dina neex moom, bu dee loolu la ko yaakaar moom dina neex.
Loo leen di wax waa Rent DKR si journée bi nga xamante ni moom la ñu?
Waaw, waa Rent kontaan ci ñoom quoi, parce que lii initiative bu garaaw la. Parce que di grand combat si benn jour nga tëgg ko, ma dee seen lamb ba tey gisaguma ko. Gisaguma ko, kon dañ leen di gërëm di leen sant. May ñaan Yàlla combat bi ñu génn ci pour beneen combat ñu mun see dugaat. Parce que instant yi lamb daa toll foo xam ne ba promoteur joxe xaalisam rek il faut que mu gagné, ba gagné wul rek day daw. Te lamb ji gars yi bu ñu dawee arrangé wu ñu. Moo tax nag ñu woo supporter yëpp ñëw jour ba lamb ji fees dell, nga xam ne ñoom dañ ciy génn quoi.
Ku xam làmb xam kaak mobilisation, foo leen toll tey si wàccaay bi, wàllu mobilisation yooyu noonu?
Waaw, ñun par nañ ci, yàgg na, yàgg na. Instant yi problème bi mooy gars yi rek la, jour ba rek la ñu xaar. Jour ba rek la ñu xaar, jour ba ñu ñëw daal Marley fii jël bu set wecc. Bu set wecc. Jaajëf waay. Bégee.